Nuyoom rek ab cofeel bi nga xamante ne am na ko si Inna Allaha Maana. Kon da leen di soññ, di leen fàttali, xam naa fàttali ko sax, mooy Kazu Rajab bi nga xamante ne ñu ngi seen kanam. Ñu ngi naan le 28, ñu ngi naan le 1er février, incha Allah rabbi. Ñu waajal ko bu baax a baax, ndax suñu diggante ak Sëñ Fallou yeneen mbir la. Kon ñu waajal ko bu wér a wér, te xam ne mi ngi ñëw, mi ngi seen kanam. Inna Allaha Maana saa su ne bëgg-bëggam ak yéenam mooy lépp muy liggéey Sëñ Tuubaa. Moo tax duñu noppalu si lenn, luñ su lu nekk rek dala si leneen, ndax ki ñuy liggéey leen xam, ku ñuy liggéey leen xam muy Sëñ Tuubaa. Moom nan am fit tàmbali rek, lu ñu def moom mu àggale ko. Nan xam ne lenn nekk fi lu Sëñ Tuubaa. Ki nga pàkk bi Sëñ Tuubaa moo ñu ko tànnal.
Yàlla dogal di liggéey lu jege 3 at, ñu war koo faram-fàccee, xëy na dañ koy tënk rek. Daara ji biñ ko dajalee di daara bi liggéey, amoon nañ 1 538 350. Biñ ci génnee frais yi di 338 300, mu des 1 250 000. Yàlla dogal ziar bi ñëw, ñu joxe ci 890 000, dese 330 850. Biñ desee lool nag, ñu ne ñun kat amoon nañ mébét muy kër wala daara, ñu ne war nañ ko mën a am, ndax mbooloo luñ sangu mën nañ koo daan. Ñu ne kon toogaay amatut, ci lañ doon jaayante. Jaayante yi dem na ba toll 1 269 850. Biñ ko booleeg li desoon ci kees gi, ñu ne kon kër gi kat suñ benn mbokkum taalibe ñoo ne am na pàkk bu ma gis fële. Biñ ne ko ñaata la, mën nañu 2 500 000. Ñu ne 2 500 000 Serigne Touba am na ko, te ñun liggéeykat Serigne Touba lañ, kon war nañ ko mën a jënd. Biñ dajalee kees gi yëpp ak jaayante gi yëpp am 2 150 000, mu manqué ñu 350 000. Suñ benn mbokkum taalibe lebal ñu ko, ñu koy sant di ko gërëm, di ñaan Yàlla yokk ay xewalam ba fi mu nekk dafa liggéey, lépp lu mu fa séntu rek Yàlla defal ko ko. Ci lañ jënd pàkk bii di 2 500 000, te liñ ko jëndee, liñ fi war a def, liñ ko jëndee ko ëpp. Kon liñ fi war a def waruñoo të. Mbooloo mi toog fii yëpp, bu kenn génne woon 2000 wala 3000 francs sax, war nañoo mën a defar fii li ñu fi bëgg, ndax daara lañ fi bëgg. Te daara képp ku ci def, ku fa jàng ba ba ngay dem ca bàmmeel yaak ca yomal xiyaam, lépp lu mu fa jàng lay fekk sa bàmmeel. Kon ñu jaayante ci daara ji àggale ko mu mat. Dañ xam ne daara ji du daaray waa Mbàkke kese, waa Mbàkke ak waa Touba ñoo ko bokk, ndax liggéey bi benn la. Xañ na suñ yéene moo rëy ci rek ñu gis pàkk bu ne mën naa doon daara ñu def ko, waaye loolu lañ ñaane daara ji doon daara ju mag ca Touba, ñëpp bokk ko, di siège Inna Allaha Maana bi yëpp. Te loolu lañ war a dox jëm ca jàppale suñ jëwriñ Serigne Mame Cheikh Gueye, ndax Serigne Touba kat dañ ne da ngay defar ci moom ba defaroo ci rek, wala nga yàq ci moom ba yàqoo ci, waaye Serigne Touba li muy am am na ko ba pare. Kon ñun taalibe yi fi nekk nañ góorgóorlu ci liggéey Serigne Touba bi. Inna Allaha Maana fi tu àgg liggéey bi àggagu fa.
Kàddu yi leer na, am na ak Pastef. Dafa mel ni li ñu waroon a leeral lépp ci daara ji leeral na ko. Yal na suñu borom dolli kàttan gi ak wér gi. Waaw kay, dafa mel ni waxtu wi day bëgg a xooj, waxtu timis bi. Danoo bëggoon na ngir jëmi Serigne Touba, buñ jullee ba pare kenn bañ a dem, ñu àggaleel des ci liggéey bi. Dafa mel ni buñ jullee ba pare ñaari kàddu rek moo ciy des. Kon ñoo ngi koy sàkku ngir jëmi Serigne Touba, buñ sëlmalee rek ñu taaxeerlu tuuti àggale ñaari kàddu yi des, doog a ñaan yëkkati jataay bi.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. هذا مطلب الشفاء في التوسل إلى الله تعالى بالمصطفى صلى الله عليه وسلم. ومنزل الدواء والدواء حمل لي مغري لا ومنزل الدواء والدواء من أمر العباد بدعائي ليتبه بي أن بلاي ثم حراما أيضا ما ثمر يمر بلا بد وما بالخرل محمد زعبي بالعظيم حتى سلام ربنا الكريم والآل وصحبه زي الألاي ما سجدوا وسام الجبال هذا ويد يعمل أوجاعي مبتقي عون المجيب داعي واستكي إلي ما من الضرر قد مسني أراني مهدرر. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا ربنا فاحضر لنا.
Kon ñu defaraat toogaay yi rek àggale des ci liggéey bi. Dafa mel ni ñaari kàddu rek moo ci des, muy kàddu suñu jëriñ Daouda Seck. Ñëw na, yal na ko Yàlla defal jàmm te dalal ko, mu def fi fan yi fi def bu ñu waate jàmm ci barke Serigne Touba.
Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Yéen waa daayira Inna Allaha Maana gépp ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar. Tey wax dëgg Yàlla xam naa ne xam naa kàddu soññee lay doon rek, ndax sama xol dafa sedd, ndax wax dëgg Yàlla dafa kawe sama njort lool ci ni ma ko bàyyee woon ak ni ma ko fekkee ni muy doxee. Kon ñu ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax, di sant yéen ñi nga xam ne nii wax dëgg Yàlla yéen a téye ci liggéey bi ba sama borom Yàlla dogal mu agsi fii. Di ñaanal waa Inna Allaha Maana gépp, rawatina suñu yaay yi nga xam ne ñoo toog ci biir te jataay bi ñu yàgg koo teewe. Ñoom ñu di leen ñaanal Yàlla suñu borom def ñu yàgg koo teewe ci darajey Seyduna Muhammad. Ñi ngi leen di siyaare yéen ñëpp. Waaw, soxna yi ñi ngi siyaare ñëpp, bàyyiwuñ kenn, di siyaare tut tànk yi. Waaw, di siyaare suñu mbokk yi nga xam ne nii Yàlla suñu borom dogal na ni ñoom laa doon àndal Touba ba Yàlla suñu borom jox ñu jox teg sama loxo ci daayira ba ma indi ko fii ci Mbàkke. Ma di leen siyaar ñoom it bu baax a baax a baax, di leen ñaanal Yàlla suñu borom defal lépp lu ñu bëgg rek ci Inna Allaha Maana, Yàlla defal leen lu ko seen jot. Waaw, ñi ngi leen di siyaar yéen ñëpp. Wax dëgg Yàlla lii moom mbégte la bu baax a baax ci wax dëgg Yàlla képp koo xam ne Inna Allaha Maana commencé ak ni nga xam ne fi mu toll fi mu ne nii, ndax xëy na mbooloo moo xaw a jafe rek, waaye mi ngi dox bu baax a baax a baax. Ñi ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, mi ngi sant Yàlla bu baax a baax ci li ñu fa dajale, mooy lu mel ni Kazu Rajab bi nga xam ne suñu mbokk yi nga xam ne ni ñoo féete Touba fee ca xayra di ko daan taxaw, nga xam ne li bokk ci waxtaan wi fii tey ci la bokk. Ñu di ci soññee moom it bu baax a baax rek, ñu def ci ñun ñëpp suñu yitte, tey ñaan Yàlla suñu borom yóbbuñu ci. Beneen bi ci des mooy kër Inna Allaha Maana gi nga xam ne nii Sëñ Tuubaa ñu ko fàggul, ñu yàgg koo bëgg lool, wax dëgg Yàlla daan ci dox guddi ak bëccëg ba Yàlla suñu borom dogal mu sottee fii ci Mbàkke. Ndax li ñu nekkoon suñu mébét mooy fépp foo xam ne nii section Inna Allaha Maana nga fa, kër Sëñ Tuubaa am fa, te ba léegi wàcceguñ ko. Daa njëkk fii ci Mbàkke rek, waaye dañoo bëgg mu daj fépp ci section yi nga xam ne nii moom lañ féete.
Jërëjëf jëwriñ, sant nañ baax, gërëm nañ baax, kàddu yi matale na sëkk. Yal na suñu borom dooli kàttan gi wér gi ci barke Serigne Touba. Mu mel ni moom moo dooroon liggéey bi ba mu toll fi mu toll, bàyyi ko Serigne Pape Thiam Café. Yal na Yàlla fay. Di ziar suñu jëwriñ Serigne Dame Abdourahmane Niass, gis nañ ko ci mbooloo mi, muy jëwriñ ci liggéeyu Serigne Touba bi, ñoo ngi koy ziar di ko dalal jàmm. Kon su ko defee commission bi yor wàllu daara ji it dina am kenn ku ciy jël kàddu, Serigne Modou Sarr.
Te ci lu wér, ci lu leer, Sëñ Tuubaa ànd naa ñun, ndax liñ bëgg ñu ngi ci jot benn par benn. Di ñaan rek ñu àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Sant nag bu baax a baax yéen ñi nga xamante ni kenn ku ci nekk mu ngi ciy góorgóorlu kemtulaay kattanam. Bëgg nag buñ bàyyi nañ gën a jàpp rek. Sëriñ Tuubaa dencal nañu leneen ak yeneen ak yeneen. Lépp nag mu ngi dépendre ci suñu Pastef, ndax Sëriñ Tuubaa lépp lu mu am Pastef moo ko may, ngorom, jomam, fulaam, faydaam. Ndax ngor mooy tax lépp loo dugg doo wax on, bu lu metti metti doone on. Moo tax tey lii tàmbali. Jom mooy tax lépp loo gis lu baax doo ko jombale sa bopp, mooy kër gii di daara ji. Fayda Mooy doo xaar kenn, ku dem nga dem, ku demul nga dem, doo déglu kenn. Loolu day dend ak fulla. Kon nag na leen ci góorgóorluwaat bu baax, di ñaan ci kàttu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp mi nga xamante ne mooy buntu yoon wi, lii ñu am ci ndam loo xamante ne ñépp ci xaj, ndax bërëb la boo xamante ne sunu njaboot ñoo ciy jàng, barab la boo xamante ni ñeneen mënoon ñëw di fa amee xam-xam. Kon dañ koy duggal ci liggéey bi nga xamante ni mooy liggéey Sëriñ Muntaxa bi.
Kon su ko defee ñu jox kàddu gi Serigne Modou mi bokk ci commission daara ji mu jàllale. Buñ paree kàddu gu mujj gi Serigne Abdoul Ahad ñu ñaan ñu yëkkati jotaay bi. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa daayiratu Inna Allaha Maana ñu ngi nuyu mbooleem ko fi teew, di kontaan bu baax ci teewaay bi. Mel ni nii rek lañ ko bëggee woon, dajale ñi nga xamante ni ñoo dëkk ci koñ bi ak suñ mbokk yi nga xam ne ñoo jóge Touba, daayiratu Inna Allaha Maana yi nekk foofu yëpp, ñu ñëw wax leen li nga xamante ni si moom lañ sumb fii, wax leen ko ñu dégg ko, wan leen ko ñu gis ko, muy liggéeyu daara ji fii nga xam fi lañ toog. Mool yaa ngi nii di tege, mu mel ni fan yu néew rek ci lañ ko fi def. Ñun ñi nga xamante ni se nag ñooy ndaw yi nga xam ni moom la daara ji jël liggéey bi teg ko suñ loxo, ñu ànd koog suñ jëwriñ Serigne Modou Anne, Serigne Bara Seck, Serigne Matar Diop ak Serigne Fallou Aïda, Cheikh Abdou ak Serigne Modou Anne. Mu mel ni ñun ñooñu ñooy ndaw yi nga xam ne ñoo seq daara ji, ci liggéeyu daara ji, di laaj koppar yi nag fuñ toll. Bi ba waa daara bi nag xam nañ ñooñu ñoo yor liggéey bi, ndax sonnuñ tàyyiwuñ ci di dem ci kër mbokki taalibe yi di leen laaj ay koppar pour jëmale ko ci liggéey bi. Mu mel ni ñoom wax dëgg yàlla jàmbaar lañ ci lool, ndax kuñ ci dem sa kër tamit heure bu mën a doon di nga ñëw wax ak ñun, boo yoree looy barkeeloo jox ñu ko ñu yóbbu la ko ci liggéey bi. Diiru bi ñu ko commencé ak léegi it ak yokkute rek lañ ci gis. Mu mel ni waa daayira bi jàmbaar lañ lool, xaaruñ ci kenn it. Waaw, lépp luñ ci war ñu ngi koy def, ku ñu ciy fekk fekk ñu ci, waaye li ñu ci war ñun saa su ne ñu ngi ciy dox. Ñu ngi tàllal bu baax it loxo mbooleem ku dëkk ci koñ bi dégg rajo yi, xeebuñ ci kenn, yéemuñ ci kenn, lu ñu ci waaye defal ñu defal la ko ci, ndax liggéeyu daara la. Daara nag alxuraan lañ wax ak xasida. Ñu nekk ay murit di yëngu ci daara ba yàlla dogal tey ñu mën a am luñ mën a jëndee ab pàkk ba ko def daaray alxuraanul karim. Kon nag loolu comme yàlla dogal na ñu def ko fi nga xam ne soriwul dara koñ bi, ndaw yaa ngi fi toog, ñi nga xamante ni si toll nañ ci jàng ak ñi tollagul ci jàng. Bis bu daara ji yempee ñoom ñëpp nañ ci mën a daara ñëw. Amul kii doomi daara daayira bi la, amul kii du doomi daayira bi, ñëpp ci bokk yem. Kum neex sax jógee Touba indi sa tur tàng ñu dugale la ko ci daayira bi. Loolu moom mooy liggéeyu daara ji.
Dafa mel ni jëwriñ Pape Thiam Café daa wax ni suñu kàddu soxna yi mun la ñàkk. Kon yaay njilaan mi mooy wax ñaari kàddu rek ci ndigalal jëwriñ ji soxna Ndey Ñang.
Salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu ci turu jigéen ñi. Jigéen ñi laay sant di leen gërëm. Jigéen ñi am nañ Pastef lool ci daayira bi. Maa ngi leen di sant di leen gërëm, surtout waa Touba. Bu ñu wootee ñu wuy si ñu. Ñoo ngi leen di amal cant bu baax a baax a baax a baax. Tànqam lu wuñu dara, ndax mënoon nañoo tànqam lu. Te lii ñuy def fii yépp ci doole sëñ Touba rek a tax ñu di ko def. Suñu daara ji ñu samp fii, sëñ Touba rek a tax ñu di ko def. Kon nag ñoo ngi leen di sant bu baax. Yéen jawriñ ñi jiitu waa Inala maanaa góor ñi, sant nañ leen bu baax a baax, ndax lii yépp yéen la. Lii yépp yéen la. Guddeeg bëccëg yéen a ngi ci kër yi di luqati jigéen ñi, yéen a ngi wax, yéen a ngi ñaax nit ñi, yéen a ngi def lépp. Man de jëppi 2000 laa ci bokk, booba ba tey gisuma ci arrière, tànk kanam rek, tànk kanam rek. Luqati naa samay waa kër, nañu bokk ci daayira bi.
Dafa mel ni ndaje mi liñ ci bëggoon daa mel ni am nan ko. Ñoom it ñoo ngi leen di ñaanal suñu borom dolli seeni kàttan ak seeni wér ci barke Sëñ Tuubaa.
Dafa mel ni dañuy bëgg a àgg ci cëppaandaw ji. Kàddu Abdoul Ahad Ndiaye rek moo ciy bëgg a des.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu waa daara ji ñëpp, di leen siyaar lu bare bare. Kàddu yi ndigalul jëwriñ Sëriñ Pape Thiam Café. Ci jiitu mooy nee na mi ngi jaajëfal ñëpp ci wuy si bi ñu wuy si woote bi, ñi bokk ci liggéey bi ak ñi nga xam ne dañoo wuy si rek ngir Yàlla. Waaye ñi wuy si ngir Yàlla, nee na mi ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal te di leen gërëm, te di leen tàllal loxo ci liggéey bi, di wax ne ngir sëriñ bi moo tax mu woo leen, ngir daara alxuraan, waaye liggéeyal Yàlla rek moo sabab woote bi. Moo tax nee na mi ngi leen di tàllal loxo ci liggéey bi, nu ci waay mën a taxawee rek mu taxawee ko ci, nu ci waay mën a àndee ak ñun. Jëwriñ nee na ñu ngi tàllal loxo bu baax a baax ak ku mën a doon. Gannaaw loolu, li ci topp mooy fi ñuy tàmbalee, comme li Sëriñ Xaadim Caam wax sànq ci biir waxam, mooy romb ay xale laaj leen lu leen teree jàng, ñu ne ko daara Inna Allaha Maana la ñuy xaar. Wallaay la asim, alxames bale weesu dégg naa lu mel noonu, xawma yenn xale yi la, xawma ñeneen, waaye lu tax jàngiwu leen, ñu ne ma daara Inna Allaha Maana ji la ñuy xaar. Kon luñ farlu rek ngir daara ji tàmbali doyut, ndax xale yooyu seen taxawaalu ci mbedd yi lu dul alxames ak àjjuma, Inna Allaha Maana moo ko war a dindi. Kon nañ maase xam ne taxawaay boobu lu ci manqué rek, Sëriñ Tuubaa danañu ko laaj boo lëgee. Ba tax na moo waral commission bi sëñ Modou Sarr doon wax léegi seen tur. Gannaaw bu ñu jotee ndigal ci jëwriñ ak mbooloo mi, ñu wane ak farlu ci liggéey boobu. Daar daar bëgg nañ bu àllarba wala alxames ba sëriñ Tàkko ñëw tegal nu xeer wi ba noppi, dañoo bëgg daal def am mbaar moo xam ne ñiy jàng danañ ci mën a toog ak ka leen di jàngal, def ay wanag yoo xam ne buñ bëggee yeesluwaat mën faa dem yeeslu, liggéey bi daal di tàmbali. Leneen lu ci topp ñu toppal ko ci ba nañ bëgg mu mel ko mu mel ko. Bëgg nañ mu dem ba nekk ay étage yu kawe kawe, ay donga yu baree bari génnee ci man alxuraan, am xam-xam, waaye di yëngu ci xasidaay Serigne Touba yi ci lu yaatoo yaatu. Ndax kat biñ xoolee ba xam ne sëriñ bi yare defare dong moo ko fi indi te moo ko fi bàyyi woon, ñu bëgg suñu liggéey bépp ñu jëmale ko ci fànn googu. Jamono ji nag toll foo xam ne jamonoy njëkkante aw nit la, njëkkante aw nit. Gis nañ ko bu yàgg dong ci fan yi ñu génn. Politiciens yi ñu ngi jiiroo, fokkat yi ñu ngi jiiroo, sëriñ si tamit ñoo ngi jiiroo. Kenn ku ne ak la la tax a jóg, kenn ku ne ak fa nga jëmee ñi ngay woo. Ñun nag dañoo jóg ngir jiiroo ci nit ñooñu, waaye buñ jiiroo ci ñoom ba jot ci, bëgguñ leen jëmale fenn furul ci Yàlla ak Sëriñ Tuubaa. Dañoo bëgg a tàmbalee nag ci ndaw ñi, ndax daw jëm ci ndaw jot ci moom moo gën a yomb jot ci mag. Ba tax na ndaw ñi am na ci ñoo xam ne moom yaakaar naa téye nañ leen foo xam ne noppi nañoo rëcc bu ànd ak ndimbalu Yàlla, waaye am na ñu des, ñooña la ñuy daw ngir jot ci ñoom. Buñ doxee nag ba jot ci ñoom, liñ bëgg a njëkk a def ci ñoom mooy alxuraanul karim, teg ci yar leen comme ni ko Sëriñ Tuubaa doon defee, xamal leen Yàlla, xamal leen sëriñ bi, waaye galeen ci liggéey Sëriñ Tuubaa, maanaam xiirtal leen ci liggéey bi. Bëgguñ ndaw ñi génn ko ci benn wàll. Dama koy faral di wax lu baree baree bari, bari na yu ndaw yi di def, bari na yu ndaw yi di doxee, bari na melokaan yu ndaw yi di yor. Am nañ fii ci suñu ndaw ñoo xam ne kenn ci ñoom fasu ko yéene, kenn ci ñoom it xalaatu ko. Te li ko sabab mooy liggéey biñ liggéey ci ñoom, donte diir bi ñu jot ñoom diir bu gàtt la, diir bu gàtt gàtt la, waaye teew diir bi li muy gàtt gàtt ñoo ngi ciy profité Di def ci ñoom loo xam ne seeni waajur defuñ ko ci, te it mënuñ ko cee def, te duñ ko man mukk. Buñ ma jéggalee sax, xam naa ne mën na maa wax ne jéemuñ ko. Kon loolu liggéey la boo xam ne mi ngi ñuy xaar, di liggéey bu rëy. Ñu daan ko def ci ay ruq, daan ko def ci ay bërëb fu ne ñu tuxoo fa, mu xaw a jafe. Buñ doxee nag ba Sëriñ Tuubaa tawfeexal ñu am bërëb boo xam ne liggéey ba dafay gën a yaatoo, di fa gën a jàppandee, moo waral ñu am kër gi tuddee ko kër Sëriñ Tuubaa, waaye def ko daara alxuraan. Inna Allaha maana gépp, Mbàkke ak Tuubaa ànd ko. Tàmbali la rek, comme ni ko mbokk yi jiitu waxee, bëgguñ mu yam fi, bëgg nañ mu doon loo xam ne day bari te day yaatu. Tuubaa am nañ fa benn, bëgg nañu am yeneen, am yeneen, am yeneen. Ñi ngi ñaan Sëriñ Tuubaa doole noo taw feexal, te na ko ñëpp ñaan ba liggéey bi niñ ko bëggee ñu amee ko ni.
Waaw, mu mel ni am nan àgg nañ fi ni àgg yëkkatee jotaay bi. Dafa mel ni nag àllarba bii di ñëw wala alxamis bii di ñëw la ñuy teg xeer wi. Sëñ Tàkko mu sëñ Fàllu moo koy teg. Ñoo ngi ciy xaar sëñ Cheikh Abdou Mbacke mu sëñ Daam Atta, ñoo ngi ciy xaar sëriñ Fàllu Sidi, di ci xaar sëriñ Xaarim Njakal ak mii, ak sëriñ Xaban Mbacke mii ci suñ ginnaaw yor daaray alxuraan ji, di ci xaar sëriñ Jiili Mbacke kurus mboole seen waxtu bëccëg nag lay doon diggante 11h midi. Waaye ñun daal suñu xëyee ñoo ngi fii defar suñu baas, lal suñu basang, di durus suñu alxuraan ak xasida, xaar kilifa yi ban ñëw.
La